Jërëjëf gars yi, ñu ngi toog ak champion di espoir muy Serpent Noir. Serpent Noir di ndaanaan, bëre fekk ay ndaanaan. Serpent Noir su ma jumul doomu jàmbur la mujjee bëreel, daan ko foofu ci arène nationale. Muy ndaanaan boo xam ne bu jógee Grand Yoff dañuy jóg topp ko. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam parce que boobu ba léegi gisaatuñ ko. Xaw ma mi ngi ci ruqam lëlu, xamuñu nan la lëloo, bëgg nañ mu wax ñu ko. Kon dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokk am internet bi. Serpent, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Gannaaw ma sant Yàlla, ñaan si Yeesu Kirista, sant Mama Mari mu sell mi, di sant samay waajur bu baax a baax a baax. Waaw, di sant samay dëkkandoo ak samay am di jaam bu baax.
Macha Allah, Serpent génn ci journée bu am solo, ñëw bëre ak xale bi nga mooy doomu jàmbur bu écurie Jimboor yi, bëreeg moom daan ko. Boobu ba léegi déggaatuñ ko. Serpent ci lan la ne?
Waaw, Serpent mi si lu mu war a nekk rek, nekk si entraînement am. Waaw, di waajal tamit, di ne gars yi dañoo yàqamti quoi, rawatina waa Grand Yoff dañoo yàqamti trop. Waaw, fu ma tourné moom sa combat, sa combat la gars yi yàqamti, wax dëgg Yàlla. Comme ñuy tàllal promoteur yëpp loxo, comprendre nga, ñu war ñu adversaire yu baax ñu bëre ak ñoom.
Boobu ba léegi est-ce que promoteur yi ñu ngi lay contacter?
Waaw, ñu ngi may contacter, mais adversaire yu ñu may wax, adversaire yooyu noonu yaa ma gën a xam. Waaw, wax dëgg Yàlla du ma bëgg di tudd seen tur, mais adversaire yooyu mooy loolu. Mais man dama bëgg ñu jox ma adversaire yoo xamante ne dañuy ne tey mu rey la. Waaw, man yooyu laa bëgg quoi, dañuy ne tey ñu rey Serpent, man loolu laa bëgg.
Comme yan adversaire la ñuy proposé?
Waaw, adversaire yoo xam nga bëgguma di tudd seen tur quoi, di leen may code. Waaw, wax dëgg Yàlla bëgguma di tudd seen tur quoi.
Mais fi lamb toll, est-ce que Serpent ñi muy bëgg ñooñu ñoo ko dul bëgg, mais ñi mu war a bëreel dëgg dëgg dëgg, est-ce que ñooñu la?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga ni di nga bëgg bëreeg nit, du bëgg bëreeg yow. Waaw, wax dëgg Yàlla mooy li ma wax rek, borom bikitu mbagg boo gis magasin moo nekk ci xolam. Waaw, man su ma sañoon ñu jox ma ñoo xam ne dañoo diis, dañoo am doole, dañuy ne tey ñu rey Serpent ma bëreeg ñoom, wax dëgg Yàlla.
Comme ñan?
Waaw, man ñi ma mën a bëreel bëri na.
Comme ñan limal, ñu ngi lay seetaan.
Wax dëgg Yàlla ku ci mel ni kii waay booy bu nekk fii waay, nu mu tuddati, Abu Ndiasse, mun naa bëreeg moom.
Abou Ndiassé benn.
Waaw, Abu Ndiasse amul làmb, amul combat, maa moom làmb boole nañu. Wax dëgg Yàlla def fi lu ma deful, ma ni def ma lu mu fi deful. Waaw, ñi ma mën a bëreel bëri nañ, wax dëgg Yàlla. Ñenn ñi sax am nañ combat, ñi nga xam ne waroon nañ mën a bëre, mais am nañ combat, mënuma tudd seen tur parce que ñu ngi si contrat. Mais Abu Ndiasse amul làmb, war na mën a ñëw ñu bëre. Cheikh Super Diamono am na làmb tamit, mais maa ngi moom làmb tam boole nañu. Cheikh Super Jamono, waaw, làmb boole nañu. Waaw, ñooñu ñëpp mun nañ bëre. Waaw.
Ñu gis ni Grand Yoff fii bëri na ay champion, ay champion ñu ngi fi, mais daa mel ne lambu dese na fee dox carrément ni fi war a dox.
Waaw, Grand Yoff moom dëkku làmb la quoi, Grand Yoff dëkku làmb la. Waaw, parce que boo xoolee phénomène yu bëri ñu ngi fi génn, ku si mel ni ñami ñami baari baari, comprendre nga, ñoom booy Grand Yoff fii bëri nay mbër quoi, su ma limee sax damay juum, comprendre nga. Mais boo gisee làmb suuxee, nit ku nekk sa gox lay jàppale. Waaw, wax dëgg Yàlla ñun amul lu dul Grand Yoff, ñun Grand Yoff rek ñu ñor, xamuñu beneen dëkkuwaay ba dul Grand Yoff, ñun Grand Yoff la ñu am, comprendre. Comme waa Grand Yoff ñoo war a gestu doomu Grand Yoff, jàppale leen bu baax a baax. Waaw, doomu Grand Yoff bu ñuy génn ñu taxaw si jàpp ci bu baax, xam ne doomu Grand Yoff mooy génn. Waaw, comme nu ko jàmm gën di defee, comme nu ko Parcelles ak feneen ak feneen di defee. Te wër na Yàlla Grand Yoff génn xajuñu arène nationale. Grand Yoff génn rek dëgg xajuñu arène nationale.
Populaire nañ popularité boobu.
Déggoo li ma, Grand Yoff génn xajuñu si kaw kenn. Billaay walaay, Grand Yoff génn rek xajuñu si kaw kenn. Comme gars yi ñoo si war a jàpp, surtout autorité Grand Yoff yi. Waaw, dañ si war a jàpp. Da ngay gis mbër bu am combat, duñ ci taxaw, duñ ci jàpp, duñ ci def dara.
Mais lu waral loolu?
Waaw, mais xamuñu boo yi ngay gis nii toog ñooy dajale seen 100 francs, seen 10 dërëm, seen 2 dërëm di ko def si làmb, te loolu du yoon. Waaw, loolu du yoon, parce que ñun drapeau dëkk bi la ñuy dem xeexal. Waaw, bu ñuy dem moom la ñuy yóbbu. Comme bu ñu waree dem génn bëre, gars yi dañ si war a jàpp bu baax a baax.
Mais fi làmb toll, est-ce que newul làmb dafa am coow, te coow boobu est-ce que mu ngi ci Serpent?
Waaw, mais bien sûr, bien sûr mu ngi si man de. Mooy li ma wax rek tey, maanaam ñi ma nar a bëreel suñ bëree moom ñu xam ne mu ngi ci man. Waaw, mais adversaire yi ñu may bëgg a jox tey bu ñu la joxee yenn adversaire yoo xamante ne nga ñëw fii nga ne am naa combat maag diw, dañ lay laaj kuy kooku. Xam nga li ma wax? Waaw, ne kooku mooy diw mbala booy jéem a tapé. Mais am na tour adversaire yoo xam ne boo leen ñëwee ne leen am naa combat, automatiquement booy dañuy xam ne yii mbër am nga combat, te loolu dafa neex quoi. Ñu ne mbii mbër am nga combat, comme waajal bu baax. Mais nga am adversaire yoo xam ne kenn xamu leen. Waaw, loolu du làmb tamit. Waaw.
Zarko am ngeen combat de, Gris Bordeaux la jël de Fass.
Waaye Gris ñu koy faxas jàll nga naan Gris Bordeaux, Gris Bordeaux du dërëm, bu ko Zar jàppee mu xam ne du ñaar dërëm.
Ki xeex ak Ama Baldé.
Waaye yow doo ma bàyyi nga ne Zarko nga wax nag, Zarko nga wax.
Xeex ak Balla Gaye.
Zarko nga wax mëngal bi.
Gris dese na ngala.
Yow déggoo li ma mëngal bi nga waxal Zarko.
Waaw.
Mëngal bi nga waxal bu jàppee Gris Bordeaux Yuuxu na jóge fu ñu ko foogeewulee.
Zarko Gris buñ sampee jaaga, est-ce que arrangé na Zarko?
Wallaahi Zar bu taxawee Zar da koy duma, da koy jàpp, da koy daan.
Zar mënul duma Gris.
Waaye yow Zar, waaye Gris Bordeaux noyé, Gris Bordeaux noyé na, day naxante nii rek. Noyé na bu yàgg, day naxante, bu ko Zarko jàppee moo xam ne du dërëm.
Mais combat boobu lan moo ci avantage Gris?
Waaye déggoo li ma waa Fass yëpp bu ñu rangale yoon Gris Bordeaux kii Zarko daan leen ñoom ñëpp.
Ma wax loolu de.
Waa Fass laa la mbëru Fass yëpp bu ñu taxawoon Zarko daan leen ñoom ñëpp bañ jeex. Ñoom ñëpp bañ jeex, moo leen mun, moo leen ëpp doole, moo leen dàq bëre te moo leen ëpp sañ-sañ ci biir làmb. Wallaahi moo leen ëpp sañ-sañ ñoom ñëpp.
Mu mel ne jël Gris doo nelaw de, combat bi am na fu mu ko toll ba mu génn Grand Yoff.
Waaye Zarko ñu ñuy toog di noos nga naan lan, dañuy toog noos ba ngoon dem stade jàpp Gris Bordeaux daan ko ñibbisiwaat.
Mais Serpent moo wax loolu, mais Zar du wax loolu.
Waa baax na, lu yàggatul, léegi làmb bi ñëw. Léegi làmb bi ñëw, bu ñu ko jàppee mu xam ne du dërëm. Waaw, di ñaanal Zarko na suñu borom defal ko ndam bu baax a baax, ak Papa Bari bi am tamit combat moom Tafa Gueye, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam bu rëy a rëy rëy. Ay boy grand bépp doom grand bu am combat rek suñu borom may la si ndam bu rëy a rëy rëy.
Mais moom combat moom dafa taxaw ci làmb, ñëpp di wax kan moo mën, muy Ama Baldé Emi François Gomis. Combat bu doy waar, combat boobu Serpent en tant que mbër naka la ko gisee?
Waaw, en tant que mbër wax dëgg yàlla làmb la, parce que Ama Baldé mi taxaw ne nañ ko jox avance Franc, am na lu mu yaakaar ba tax mu wax lool. Wax dëgg yàlla Franc tamit moom am na sañ-sañ boo xamante ne ku taxaw ci kanamam moo la mun.
Mais est-ce que état Ama Baldé bi mu indi contre Gris Bordeaux mun na daan Franc?
État bi bu mu indi contre Ama Baldé, mais xam nga nit ku ne da nga am staff, lu ngay indi ak kee lu ngay indil kii bokkul. Waaw, moom xaw ma luñ koy préparer pour mu indi ko, mais lii mu indi moom wax dëgg yàlla na si yokk mbala mu travailler si rapidité bu gaaw. Waaw, mu travailler ko bu baax a baax, waaw, pour Franc.
Franc sa mbokk njaago la de. Lan lay yokk pour mën a daan Ama?
Waaw, bien sûr, xam nga ragal a wax fi nga féete day xañ a wërsëg. Waaw, man Franc laa àndal. Sama deret la, sama mbokk njaago la. Di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax.
Mais am na combat bu musul am.
Waaw, mais lamb la, mooy li ma la fi ku fi jël combat rek lamb la.
Franc est-ce que mës na bëree ku mel ne Ama?
Ba jour si incha allah.
Adversaire bu mel ne Ama Franc musu ko am de.
Musul am ku mel ni Ama. Wax dëgg yàlla musul bëre ku mel ni Ama. Waaw, mais lamb bi Franc xam na fu mu ko yóbbu. Waaw, xam na lamb fu mu ko nar a yóbbu.
Njaago yëpp dañuy wàcc de.
Waaye bu baax dañ koy Waaye luy loolu day dara.
Pël bi ngeen am de. Sëll bu ndaw bi.
Loolu du amul benn problème. Njaago mu ngay wax bu ñuul bi. Bu ñuul bi. Kookoy borom parcelle. Kooku bu génnee 1 ba 26 ñëppay jóg. Waaw, di ko ñaanal ndam bu rëy a rëy rëy. Sama grand la, wax dëgg yàlla dañuy déggante mooy conseil. Waaw, dama koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, suñu borom may ko ndam bu rëy a rëy.
Lambu lan nga ci gis ne moom la ñu war a yokku saison bee ngi waaj a ubbi ak saison bi ñu génn, lan moo la ci gën a metti loo xam ne lambu war nañ ko bàyyi ci règlement CNG?
Waaw, règlement yi moom, règlement yi parce que règlement yi lu gars yi yàq dafa bëri. Waaw, surtout boo xoolee sarmu làmb heure bi gaaw na, comprendre nga, yenn yu bëri yoo naroon def doo ko def, da ngay ñëw profité sa làmb, comprendre, malgré temps bi nu ñu ko wàññi, làmb yi teel a jeex baax na trop, comprendre nga, pour population yi ñu nekk ci biti, wax dëgg yàlla. Mais heure yi ak détails yu ndaw yu bëri si làmb day yàq làmb quoi, comprendre, day yàq làmb. Am na yoo xam da ngay dugal sax yenn gàllaaj sax ñu ne la du dugg, yaa ngi dégg, yooyu yëpp day yàq làmb. Te làmb ñun suñu culture la quoi, ñun ñoo ko moom, génnul door de Sénégal, ñun ñoo ko moom Sénégal fii, comprendre nga, comme nañ koy rafetal muy neex, comprendre nga. Boo xoolee saison bi nu mu téye gi nga nu mu géeyee, waaw, te làmb bu tijjee ko, waaw, mooy loolu, chaque dimanche bala samedi, waaw, day am, day neex, da ngay ñëw sa koñ sax day wéet, da ngay laajte ni ñu ne mu ngi esat. Waaw, comme làmb ñun suñu culture la quoi, bu ñu ko yàqal te xam ne du ñun rek, am na ñeneen ñuy ñëw ci ginnaaw suñuy raq yeeg, mooy loolu, ñëpp dañoo bëgg làmb. Boo xool booy musul bëri ñu ngi bëri léegi, comme ñoom ñëpp ñu ngi leen bàyyi xel, comme na gars yi gën a taxawul làmb, gën a jàppale làmb, lépp luy yàq làmb rek ñu génnee ko fi quoi.
Serpent mos nañ ko dagg dagg yu métti?
Man wax dëgg yàlla mosuñu ma dagg dagg yu métti, parce que du ma def lu ñu may dagg dagg yu métti. Waaw, man du ma def lu ñu may dagg dagg yu métti quoi.
Macha Allah, am naa mbégte ak kontaan.
Waaw, di la sant rek, waaw, di la sant bu baax a baax, wax dëgg yàlla, di sant tamit sama waa koñ, parce que man aw ma fudul fii, ah, fii nga ma fekk, fii mooy sama base, man fii laa am. Wax dëgg yàlla su ma jógee ñu jóg, wax dëgg yàlla ñii may toogal ñoom laay toogal, aw ma fenn fu may fréquenté, man du ma dem koñu kenn, du ma dem fenn, fii nga may fekk, moom fekk fi maa ngi sama gàlle. Comme maa leen di sant bu baax a baax, di sant samay am di jaam, di sant sama yaay, di sant suñu waa kër, di sant sama patron bu baax a baax, parce que man su ma amee lamb day bàyyi itam yëpp jàppale moom, muy Moussa Fall, di santaale jabaram mami maa ngi koy sant bu baax a baax, moom it day jàpp ci affaire yi bu baax a baax, sama jigéen bu baax, waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Jaajëf.
Jaajëf, bëgg nañ ci moom Serpent Noir.